Ñu ngi leen di nuyu, di am mbégte bu rëy teewaat fii gannaaw bi ñu fi ñëwee 2018 ci initiative coordination départementale bi nga xam ne Boucar Diouf Salmakor moo ko jiite, waaye seen doom, seen soppe Chérif Amadou Diouf jëloon initiative bi 2018 balaa élection présidentielle 2019, ba ñu ñëwoon fii ci place bi, ngeen dalaloon ñu nii ngeen ñu dalalee tey. Kon presque 8 ans plus tard, bu ñu fi dellusee, dañ fiy ñëw ak xol bu sedd guy, xam ni suñu kër la ñu ñëw, suñu dëkk la ñu ñëw, ci suñuy mbokk la ñu ñëw. Balaa may sore ci kàddu gi nag, dinaa jaale waa région de Fatick yépp, ndax dañoo amoon kenn ci ñun, di suñu papa, di suñu xarit, ñëwoon jàpp ci liggéey bi, muy doyen Mamadou Thior bi nga xam ne mi ngi dëkk Dionewar, nekkoon ancien directeur général de la Poste. Yàlla def semaine bii ñu génn, Yàlla def lu gën ci moom, Yàlla na ko Yàlla yërëm te jéggal ko. Ñu koy jàlle mboolem seen région de Fatick, dellu jaale ko waa këram, jaale ko ay mbokkam. Mbokk yi, sama ñëw fii neex na ma lool. Fii ci Sine, nga xam ne ku wax Sine rek wax histoire, waaye histoire Sine dafa lalu, dafa lëmboo wala dafa ànd ak lenn lu am solo. Boucar wax ko léegi, mooy bañ, mooy résistance, mooy bañ ku la noot, bañ lu dul dëgg. Loolu la ñu xamee Sine, loolu la ñu xàmmee Sine. Te it li ñu àndal ci waa Sine yépp ci parti bi, loolu lañu gis ci ñoom. May nuyu di féliciter ensemble coordination bi, l'ensemble des sections communales ak ñi leen jiite, l'ensemble des cellules ak ñu leen jiite. Ndax nag man su ma ñemee taxaw au niveau national wax ñu dégg ma, dafa fekk liggéey bi commencé ci suuf, à la base, ñu koy wax les cellules, nga xam ne c'est la plus petite unité du parti, di yéeg ci section yi, section municipale wala communale, dem ci coordination départementale, doog a yéeg ci bureau national, dem ci conseil national ak waa diaspora, te Chérif mi bokk ci. Kon ñooñu ñëpp maa ngi leen di féliciter ci seen taxawaay ak seen liggéey. Kenn ku nekk ci ñoom na xam ni liggéeyam ak taxawaayam ci parti bi, ñu ngi koy accorder la même reconnaissance que ki nekk bureau national, parce que su dul woon ñoom, parti bi du taxaw. Ñëw bi nag, nee naa neex na ma lool, parce que njaayum carte moom fi andi. Siwo ba léegi ñu ngi dox, Fatick la ñu jógee ñëw fii. Ma leen di wax ni opération placement de carte pour Pastef, c'est pas de la cosmétique, c'est pas de l'amusement. Pastef li muy def, lépp lu ñuy def, c'est millimétré de manière scientifique. Yàlla may ñu ay kàngam yoo xam ne niñ ciy liggéey, te ngeen ci am doom ju am solo nag fii, Amadou Chérif Diouf, mu yor les finances du parti, te dinaa seede ci moom bu ma paree. Waaye li ñuy def lépp, c'est millimétré. Li tax nit ñi am jafe-jafe topp rythme Pastef ci politique mooy ñoom ñi ngi ci préhistoire ci wàllu politique. Ñoom xamuñu sax ñun ni ñuy politiquer. Pastef, politique am d'abord, c'est un discours clair, transparent, cohérent, boo xam ne liñ ko lal, fiñ ko lalee mooy patriotisme, souveraineté, mais surtout transparence ak gestion des affaires politiques, des affaires publiques, boo xam dañ koy lal ci jub, jubal ak jubbanti. Loolu askan boo ko wax mu dugg ci boppam, askan boo ko wax mu nangu ko. Waaye yemuñu ci ko déclarer rek, Pastef da koy jëfe. Woote nañ ko pendant 10 ans, xeex bu méttee métti, ba Yàlla xëy jaarale ko ci yéen ñii ñëpp, ñu dénk ñu réew mi. Waaye 2 ans et quelques yu nekk ci gouvernement, ñun ñii incarné Pastef, xam lan la ñu jaayante woon ak Sénégalais yi, mun naa ko seede. Du man mii, parce que ñi fi nekk ci ministre laa mun a tudd, Marie-Rose Khady Faye ngi fii, Chérif Amadou Diouf a ngi fii, mais yeneen ministre Pastef yépp, ñun ci loolu la ñu nekkoon. Mu ne woon xeex bu métti ci biir gouvernement bi entre ñi bëgg changement, ñi bëgg respecter seen kaddu vis-à-vis du peuple, ak ñi nga xam ne dañoo ñëw ba toog bëgg a delloo ci système bi ci ni mu daan doxee. Pendant 2 ans muy xëccoo bu métti, ba ñu dem ba gis ni blocage am na. Foofu la ñuy xàmmee le vrai produit Pastef, parce que guléet la ci Sénégal, peut-être sax ci Afrique, ñu ne nit poste ngi nii, premier ministre ngi nii, ministre ngi nii, DG ngi nii, lañ la ñaan rek mooy nga ne muut noppi te d'accord ñu dox ni système bi doon doxee. Ñoom ñépp ne nous préférons garder notre dignité, parce que dafa am lu ñu waxante woon ak Sénégalais yi. Te kenn ku ne gis nga politique du caaxaan de. Nit ñi dañoo foog ni politique àdduna la yem. Politicien professionnel yi, soo waxee dañu naan: "Ah, affaire àdduna rek, politique fii la yem." Politique, loo ciy def ak loo ci wax ba pare ñëw war ko, di nga ko layoog sa borom bés ba, parce que da nga engagé des millions de Sénégalais, ñu am yaakaar ci yow, jàpp ni kii bu ñëwee lañ doon joytu ci réew mi yëpp jóge fi, kenn dootul randal alalu réew mi, kenn dootul jël suñu pétrole, suñu gaz, suñu mine yeeg suñu zircon jaay ko tubaab yi, kenn dootul jël marché public yi di ko surfacturer, kenn dootul jël ay milliards dugal ko sa poche di ko pasar pasare. Loolu lépp ñu war ko delloosi ci réew mi avec une bonne distribution, Sénégalais bu ne gis ci boppam. Loolu nga jaay ko Sénégalais pendant 10 ans, tax ay xale gëm la ba génn xeexal la. Nga ñëw ba toog ne loolu yépp génn naa ci ba mu set wicc, ba pare ne loolu duma ko layoog sama borom. Loolu mënul ne. Loolu di nga ko layoog sa borom. Te loolu la Pastef jëmmal, mooy ñun defuñu woon politique pour des avantages personnels. Gis nga Salmakor Diouf mii, poste bi mu bàyyi ak fi mu dellu, peut-être dina perte plus de la moitié de li mu doon fayeeku, plus de la moitié li mu doon fayeeku fi mu nekkoon. Man maa ko woo ca bi ñuy nommé di nommé di nommé, ma woo ko ne ko: "Salmakor, fan nga xalaat ni war nga faa mun a servir?" Mu ne man sama profil ak li ma jàng ci assistance sociale ak yeneen ak yeneen, gëm naa ni lii suñ ma ko joxee ma liggéey liggéey bu baax. Ma jël def proposition yóbbu ci président mardi ci guddi, mercredi ñu nommé ko, mu dem def fa liggéey bu jaar yoon, def fa liggéey bu jaar yoon. Te su dul sax lañ lay fay ci salaire, munoon na ne man li ma fi commencé liggéey, mu leer ma ni maa ngi redresser secteur bi, loolu rek war na tax ma toogaat continuer liggéey bi. Mais dafa jël dignitéem, xam ni dafa bokk ci mbooloo, mbooloo moomu am lu mu jaayanteeg Sénégalais yi, mu xam dellu ci fa mu cosaanoo ak liñ ko yaree, parce que loolu dafa am solo. Mu ne man mënuma préférer des avantages à li nga xam ne tey mooy sama dignité. Noonu la amee ci ñi fi des ñépp ak ñi bàyyi seen poste. Lii mooy Pastef. Te ñi fi nekk ñu ci bëri di suñuy rakk, ñenn ñi mën a doon suñu doom. C'est cet exemple là qu'on veut vous montrer. On ne veut pas vous faire croire que la politique, c'est mentir aux Sénégalais. On ne veut pas vous faire croire que la politique mooy soo bëggee lu ne mën nga ko diggee, mais suñ la joxee nga génn ci. On ne veut pas vous faire croire que la politique mënul ànd ak valeur, mënul ànd ak éthique, mënul ànd ak li nga xam ne mooy ngor, li nga xam ne mooy kóllëre, li nga xam ne mooy les valeurs sacro-saintes yi nga xam ne moom la ñu ja yaroo fii ci Sénégal. Moo tax ñun ñu préféré loolu te nar cee ànd ak yéen. Te su ma ñëwee fii, yéen ngeen nekk fi depuis si suba, bàyyi seen yitte yépp, suñu yaay ngi fi, suñu baay ngi fi, ñépp a ngi fi. Acte yi ñuy posé bi ñu duggee politique 2014 ba léegi moo tax confiance boobu am suñu diggante. Te nag homme politique lenn rek la am, mooy image am ak confiance bi peuple bi mun a am ci moom. Loolu bu fi dañee, dara desu fi. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Kon carte yooyu ñuy placé, dem bëgg ngeen xam ni indicateur la bu am solo, marqueur la boo xam ne buñ ci defee niñ ci war a def, ñun dinañu leer ni élection bu ñëwati dinañu campagne nag, parce que campagne moment de communion la avec le peuple sénégalais.
Waaye campagne bi, liy jubluwaayam dëgg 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 du ne dem convaincre Sénégalais yi, parce que daf ñuy leer ñi li ñu Sénégalais yi woon déjà plébiscite la. Te élection bu ñu dem, bu ñu commencé 8 heures, balaa midi carte gi leer. Loolu mooy solo carte yooyu. Moo tax je vous exhorte, xam naa dégg naa résultat yi ngeen def fii tey. Fatick bee ma jógee, carte yi jeex na. Fi ñu jaar yépp, bi ñu si xëyee ba léegi, carte yi jeex na. Mais redoubler d'effort, dem leen seeti suñu yaay, suñu papa yi. Am na ñoo xam ne am nañu jafe-jafe pour déplacer wu ñëw ci fi ngeen di defee carte yi, te moo ne bëgg nañu am carte Pastef. Dem leen fekki leen, dem leen dans les lieux de rassemblement, dans les gares routières, feneen ak feneen.